Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. Fi ñu dooree xibaar yi tey mooy fële ca Espagne, dañuy dem seeti football club merengue bii di Real de Madrid. Wax nañ ne danañ reprendre li nga xamante ni moo di seeni entraînement ni ki 11 fan ci weeru mai bii ñu nekk. Maanaam lii nag mu ngi am gannaaw bi nga xamante ni bër nañ bër gu yàgg gu toll ci 2 weer, te dara waralu ko dudul feebaru pandémie bii nga xamante ni moo lëmbi àdduna di coronavirus. Lii nag am na lu ko jiitu, moo di test yi nga xamante ni waa Liga espagnole wax nañ ne dinañ ko organiser semaine bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal. Wax nañ ne képp koo xamante ni staff nga wala dirigeant nga wala joueur boo xamante ni yaa ngi évoluer foofu ci Liga bu espagnol, semaine bi nga xamante ni moom lañ dëgmal dinañ la saytu sa yaram ba nga xamante ni am nañ lu wér ci ne yow mi amuloo feebar bi nga xamante ni moo di coronavirus. Ci kaw loolu, su loolu passé bañ am ci ay résultats yu wér, ci la ñuy soog a reprendre li nga xamante ni moo di saison bi. Test yooyu nag su passé bañ teg ci ay fan, maanaam comme ni ñu leen ko waxee, 11 fan ci weeru mai bi ñu nekk, maanaam la 11 mai, ci la ñii di waa Real de Madrid war a delluwaat foofu ci Valdebebas ngir ubbiwaat bunti, reprendre li nga xamante ni mooy entraînement yi. Kon fant Real Madrid yi ñuy jort ci ne fii ak fan yu néew dinañ gisaat li nga xamante ni moo di seen équipe. Gannaaw bu ñu jógee foofu, dañuy dem fële ca Belgique seeti seen coach bii di Roberto Martinez. Martinez nag wax nañ ne depuis 2016 mooy ki nga xamante ne mooy yor équipe bu nationale bu Belgique bi. Wax nañ ne lii di contrat mu ngi ñëw jeex ci, te njort nañ ne ñii di fédération bu waa Belgique dinañ yokk lii di contrat am. Moom Martinez nag mu ngi doon fayeeku lu toll ci 1 200 000 euro ci at mu nekk, waaye njort nañ ne bu fekkee yokkutee contrat boobu ñuy wax am na, dinañ doubler salaire am, maanaam muy fayeeku lu toll ci 2 400 000 at mu nekk. Foot transfert fi ñu koy dooree tey mooy jeune milieu terrain bi di Pape Gueye, di jeune franco-sénégalais bi nga xamante ni mu ngi évoluer fële ca Le Havre nekk ca France. Wax nañ ne ñii di waa Watford nekk ca Angleterre jënd nañ ko foofu ca Havre ngir yóbbu ko ca Angleterre. Watford nag ci fàttali mooy club bu Ismaïla Sarr bi, jeune milieu terrain bi di Pape Gueye nga xamante ni mu ngi toll ci 21 at di franco sénégalais. Wax nañ ne dana jóge foofu ca Le Havre dem fële ca Watford ngir xaatim contrat boo xam ne mu ngi toll ci 5 at ak ñii di waa Watford. Bu ñu jógee foofu dañuy dem fële ca Angleterre seeti joueur brésilien bi nga xamante ni mooy Willian. Willian nag mu ngi évoluer foofu ci Chelsea. Ñu wax ne contrat am ak waa Chelsea mu nga ñëw jeex si, te ci kaw loolu bu fekkee yokk amul ci diggante bi, kii di Willian mën na génn Chelsea dem nekk joueur libre. Ci kaw loolu ñii di waa Arsenal ak waa Tottenham Hotspur yëpp wax nañ ne soxla nañ kii di joueur brésilien bi, te bu fekkee ne yokk ko Chelsea yokkuñu contrat am ci diggante bi, kii di Willian mën na dem nekk joueur libre, maanaam ci coobareem lay demee, te ci kaw loolu mën na mujjee fi nga xamante ni mooy Arsenal wala ñii di waa Tottenham Hotspur. Buñ jógee Angleterre dañuy dem fële ca France ci seeti club capital bii di Paris Saint-Germain. Ñii di waa Paris nag wax nañ ne ñu ngi ut joueur boo xamante ni danañ ko renforcer seen digg boobu ci milieu terrain bi. Ci kaw loolu am na ay joueurs yoo xamante ni ñoom lañ ciblé, bokk na ci kii di Lorenzo Pellegrini di évoluer fële ca Serie A bu Italie, nekk ci club bi nga xamante ne mooy AS Roma, ak ki nga xamante ni mooy Thomas Partey. Thomas Partey, comme ni ngeen ko xamee, Ghanéen la buy nekk fële ca Atlético de Madrid. Naka noonu tam bokk na ci ki nga xamante ni soxla nañ ko muy Wilfred Ndidi. Wilfred Ndidi nekk fële ca Leicester City de ca Angleterre. Ñett ñi ñëpp bokk nañ ci ñi nga xamante ni Paris Saint-Germain teg nañ leen bët ngir yóbbu leen foofu ca Parc des Princes ngir dëgëral seen digg bi, maanaam milieu terrain bi. Buñ jógee foofu dañuy dem fële ca Allemagne seeti attaquant allemand bi nga xamante ni moo di Thomas Werner. Thomas Werner nag, comme ni ngeen ko xamee, attaquant bu xereñ la boo xamante ni mu ngi nekk fële ca Bundesliga bi di jonganteel ñii di waa Red Bull Leipzig. Thomas Werner nag wax nañ ne bëri na football club yu nekk ci biir Europe yoo xamante ni soxla nañ ko.
Waaye bokk na ci ñooñu ñii di waa Bayern de Munich. Kii di xibaar nag, li ñu xëy bind tey moo ne kii di Thomas Werner moom li mu wax nee na su fekkente ne daal dem na ba war a génn foofu di Leipzig, bu dee génn mënta ñàkk daal, mu génn foofu di Allemagne ci boppam, maanaam bàyyi Bundesliga bi dem feneen. Loolu daal moo ko gënal mu des foofu ci Allemagne di jouer beneen club boo xamante ni bokkul ak ñii di waa Red Bull Leipzig. Mbokk yi, li leen amaloon tey ci xibaar yi, ñuy am yaakaar ci ne li leen indiloon neex na leen. Ngeen ci ànd ak seen mbokku Alaaji Touré, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Sport 221. Ngir am xibaar yi nga xamante ni mooy ñëw ci waxtu yi di ñëw, bu leen fàttee ma abonné, maanaam subscribe. Ba leen abonné rek, lépp loo xamante ni ruus na fi ci xibaar rek di ngeen ko mën a jot. Ñu leen di tàggu fii ba beneen yoon, jàmm ak jàmm.